Ah, fleur ak ngoog fleur.
Eh, fleur du désert, fleur du désert, doo yéeg ay fleur del yéeg nag.
Mais kër gi nag Kër mais kër gi dafa am ñaari fleur yow. Dafa am fleur tout court ak fleur du désert. Benn fleur bi moom baat bi comme urul ay ni. Waaw, bëgg naa leen.
Bëggoon a def dama bëggoon def tim la guerrière de, mais la guerrière ba mu ñëwee gis ko mu def tim ambassadeur laa génnaat.
Déglu leen, attendez d'abord. Produit, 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 ñëwal produit, produit, xawma lan produit.
Maaleykum, na ngeen def?
Ñoo fi rek, ça va.
Ça va bien, ouais.
Pourtant man maa ngi seetaan seen live bi chaque jour. Tey damaa bëggoon dugg, moo tax ma changé compte bi. Ma jël beneen
Waaw.
Ok.
dafa am samay photo moo tax.
Waaw, ok.
Ah ok, waaw, noonu la.
Ah, bëgg a laajte.
La.
Day ne Nabou Leye dafa kii, Aziz Dabala dafa waroon teggi natt bi, te natt boobu Nabou Leye moo ko organisé woon.
Waaw.
Léegi est-ce que loolu mënul bokk ci mobile du crime bi tamit?
Ah, c'est possible bu fekkee xaalis bëri, bu fekkee ay millions la, mën na cee bokk de. Ak lu mu mënti doon daal xaalis
Et puis xaalis boobu est-ce que jot na ko sax?
Voilà, c'est une question de
Loolu tamit
Jotu ko de, jotu ko de.
question question.
Ñaari natt la. Xaritu ki seetu woon Aziz mu Nabou Leye nee na ñaari natt la. Benn bi bu 200 000 bi la Aziz teggi, mais bu 1 million et quelque bi Aziz teggi ko. Baña ba Nabou Leye nee na sax rakkam na ko continuer boobu, nee na teggeegul woon.
Kon loolu tamit mun na bokk ci lu tax ñu rey ko.
Ah, mën na am tamit, mën na bokk ci mobile bi de. Mën nañ ko boole waale ci mobile yi parce que waaw, c'est de l'argent, comme que ñoom amuñu ngor ci xaalis.
Waale ci mobile bi Mais defe naa natt boobu taxul de, natt boobu defe naa taxul.
Xaalis xaalis. Non, mën na indi sax link. Mën na am, xam nga bu ma amee intention rey la, mën naa ko jaaree foofu.
Waaw.
Jox ma teggil ma teggilu ma la, ñu coow ma dóor la, ñu raag wala ma am ñu ma la booleel ñu noppi sa noppi loola. Loolu yëpp mën na ne. Aja non non.
Te moom bu amoon intention fay ko sax.
Man daal li ma xalaat lan moo tax man mobile bi ma xalaat lan moo tax ñu rey Aziz, man li ma xalaat Aziz liñ ko bëggoon a dugal mu bañ cee dugg, loolu la tax daal ñu éliminer ko.
Da koy
Man daal man sama xel loolu li mu bëggoon a dugg te moom nanguwu cee dugg, ndax bañ ba interview am yëpp day wax naan am na yéen moom bëggul woon. Moom Aziz dafa nekkoon nit ku jullite, nit ku bëgg lu lew, nit koo xam ne du lekk loo xam ne lewut, parce que ay waxam rek danga koy dégg. Liñ ko bëggoon a dugal daal te nanguwu cee dugg, looloo tax ñu éliminer ko, te da leen a xamal lu bëri, looloo tax.
Waaw, loolu it moom mooy, loolu moom mooy principal bi sax pour man quoi, parce que vraiment Aziz xamoon na leen quoi, duggoon na seen
Nangu na loolu zéro, loolu nangu naa ko parce que Aziz man interview yi ma déglu nee na moom buy jox yaayam da koy jox lu lew, te moom lu ko naqare mooy téewagul sax million, moom loxoom téewagul sax million, xam nga.
Dëgg la. Billaay.
Ak bëgg naa ko tabaxal kër, xam nga loolu non, loolu dama ko jooy wallahi azim. Téewagul sax million, kon dañ ko bëggoon téeloo million pour maanaam xaas bu lewul, mu ne moom du ko laal, lu muy jox yaayam dafa lew nay lew.
Dëgg la de.
Mais xaritam boobu mooy borom kàpp bi ku doon wax këram la nekkoon ba 19 heures, kooku tamit day fen wala?
Dëgg la. Ah mooy ki wax ki wax dama faa jóge rek ñu defaral ko.
Nga kooku man moom kooku moom ba au preuve man Man ba au preuve contraire, man kenn mënumaa dindil na kooku newul ci kaso bi, man kenn mënuma ko dindil.
Waaw. Parce que kooku tamit lu mu wax dara leeru si de.
Man ba au preuve contraire kooku moom kenn mënumaa dindil ka nekkul dikk. Man kooku kenn mënu koo dindi sama xel ne nekkul dikk. Man mii man loolu man sama pensée la, man kenn mënu koo dindi ci man.
Fay nañ la fii yaa papa Ngok.
Ça va, na ngeen def? Ça va, zéro.
Mu naan nañ débat. Yow yow nga ni nañ débat, nga ni bu ma teg audio léegi. Kay débat yow ma déglu la.
Non, parce que Débat yi day indi ay yeneen kii daal, yeneen xalaat. Loola loolu tax ma ne ngeen débat dafa neex.
Waaw, léegi yow débat wal léegi aca ñu ngi lay déglu.
Non non, Dafa yéeg rek wax leen ngeen débat.
Ay waay sama mais yow débat wal, ñu ngi lay déglu.
Toujours mais Kii comment il s'appelle produit yaa ngi doon wax sànq mooy borom kap bi démb kii mu ne moom bokkoon na ci mbaxal bi.
Mais dina débat danga koy xaar dina.
Waaw.
Ah.
Si bokkoon na ci mbaxal bi. Après moom dafa ne bu mu demee, mais le ci ambassade lu mu wax tamit aussi, je sais pas daal, surtout ba depuis ba ma dégloo.
Eh déedéet, borom mbaxal bi moom Borom kap bi dimanche la de 19 heures nekk na fa dimanche ko nekk na fa samedi, mais mbaxal bi moom samedi la woon parce que boogaa nee na mbaxal bi Samedi la woon parce que
Léegi mbaxal bi samedi la wala dimanche?
Ah.
moom Nabou Leye la woo, mu ne ko ñu ngi kër Aziz, ñëwal kër Aziz. Mbaxal bi moom samedi la woon.
Samedi, mais en tout cas démb moom am na ku ko wax ne
Xam naa dimanche tamit nekkoon nañu kër Aziz tamit, waaye mbaxal bi moom samedi la woon.
Affaire bi daal jaxasoo ko.
Man loolu maa ngi koy laajte de, man maa ngi koy laaj borom kap boobu, borom kap bi ba au preuve que am na ku ma si doon waxal ko am dama ko gisoon ci Interview Mbaaya mu ngi wax Ndey Ami Touré, dama ko xam bu baax a baax.
Mais daal kon
Ba ma ko jëlee message ci suuf, laaj ko ne ko Ndey Ami lii, ba ma ko nee borom kab bi ndax li yëg lii, waaye gis nga ba ma ramassé ne ma génn ma ci loolu, si laa ne waaw kay xaama noppi. Après si laa ko yónnee message baalu ko ak.
Surtout audio Mbaaya bi bu mu waxee ne envoyé na message waa ji, mais tontu ko depuis boobu.
Waaw, moom la. Ndey Ami la Ndey Ami Touré nee na moom xam na waajooju bu baax a baax.
Man tamit xalaat boobu laa. Ah voilà. Loolu tamit.
Envoyé na ko message, waaye waajooju tontu ko te nee na tontu ko te temps yooyu boo demee police dañuy nangu sa téléphone, nangu sa lii, nangu sa laa. Si laa ko yónnee message di ko laaj, mais nanguwuma cee tontu, daf ma cee bañ a tontu. Nee na moom yoonam newul ci loolu da, te moom Pikine la dëkk. Moo tax man la gis nga waa Pikine ñoom ñëpp dañoo ragal a wax, ñoom ñëpp koo ci wax mu ne la génne ma ci loolu. Kooku dama ko
Parce que dañoo xamante team ambassadeur, parce que ñoom dañoo xamante lu ñu naan c'est nous, c'est nous dans nous. Waaye ñoom tamit ñoom la xamante nañ bu baax a baax a baax, xamante xam nañ kii mooy kii, kii mooy diw. Ku nekk xam nga sa morom, ku nekk xam nga sa dëkkandoo. Looloo tax ku ci nekk danga ci danga da ngay bëgg neutre, jàpp sa jaabu, doo ci ne ñeme wax, wala boo wax tamit ci suuf nga koy waxee, doo nangu say daan te feeñ.
Daal vous vous rappelez bien bañ fi waxee borom kab bi, am na ku fi yéegoon ne ma borom kab bi si gëj na koo gis seen koñ, ñoom ñaar ñoo bokk koñ.
Kenn du ci nangu.
Ba ma ne ko tee nga maa laajteel, mu ne dina laajte, mais boobu laa ko gëj a gis.
Oui.
Mais gis nga borom kab bi, man kenn mënumaa génne ne moom mu ngi ci kaso bi, kenn mënuma cee génne.
C'est fort possible, hein.
Parce que dugg naa ci compte Facebook am xool moom, xam naa ni ñu waxee turam, moom tuddul tur, te nee nañ jàpp nañ ci ñaari seex.
C'est fort possible.
Ba ma duggee ci compte TikTok am, gis naa mu ànd ak benn waay, ñoo nuroo teg si tiis, dañoo mel ne ay seex lañ, ñoo bokk yëre yu ñu sol lu ne.
Ah bon?
Man nag sama xel dafa dem ne borom kab bi est-ce que bokkul ci ñaari seex yi ñu ne kenn ki dañ koo jàppee Touba, kenn ki moom, te moom nee na demul woon, moom ak Aziz tamit ñoo waroon na ànd Touba, te moom Dakar la desoon, demul woon Touba.
Te moom ci biir vidéo ba mu doon wax da doon kii comment il essayait de se cacher en fait.
Pam yóbbu est-ce que du moom la papaam yóbbu présenté ko yoon wala du moom?
On dirait qu'il voulait pas qu'on le reconnaisse Ci vidéo yi mu doon def bu mu doon toog noonu à chaque fois da doon baisser visage bi rek.
Mais dimanche ba moom ma nga fa ba 19 heures moom xarit borom ba xane boobu.
Looloo tax ma wax la loolu borom kab boobu borom kab boobu waa ay ca rek ba fu muy mujj rek.
Moom moom ba njëkkee wax suspect moom ah la ko mbaaya tudd moom. Man kay jour boobu maa ko daa mel ni dama ko déglu, ma ni waaw nañ leen jàpp kii. Kon boobu mu Adamo moo doon kii moom
Te borom kab boobu Mbaaya da koo xam bu baax déglu leen ma
Si si
ma mbaaya boobu sax waxagut Adamo moo ko invité ci live fa mu wax
borom kab boobu Mbaaya da koo xam bu baax a
xam na
loolu.
baax.
ko kay lu mu waxee ci audio bi.
Ma ne ko mbaaya mii lu mu wax dafa leer de.
Mbaaya dafa yor numéro téléphone am. Mbaaya nee na si interview borom kab boobu il est capable te dafa am doole, dafa am fit.
Te
Nee na kooku xajul ci Aziz borom kab boobu Mbaaya wax.
te moom sax dafa choqué ne ndeket comment ça se fait que kii xam na ko.
Te Mbaaya nee na borom kab boobu moo daj ah, yàgg naa sàcc Aziz.
Loolu da ko choqué.
Yàgg naa sàcc Aziz.
Si.
Mbaaya moo ko borom kab boobu nee na yàgg naa sàcc Aziz di daj ay appam. Borom ko Mbaaya moo ko ci interview am, déglu naa ay interview.
Ah Si si, on l'a tous entendu. Même moom sax Mbaye dafa choqué woon, comment ça se fait que Aziz mu xam waa jooju. Loolu moom côté boobu da ko choqué parce que wax na ko ci audio bi.
Da koo choqué nee na xamuma woon ne moom ak Aziz sax xamante nañu à ce point.
Si si wax na ko.
Mbaye da koo choqué te borom kab boobu xam na Mbaye borom kab boobu moom ñooñu moom yàlla na ma yàlla ba xaama noppi sax, xaama tëj sama micro la may wax toj toj.
Fan la xamante ak borom kab bi?
Non, je pense que dañ ko En fait
Góor jigéen lañ.
Tëjee sa micro ma waxal la.
comme ñoom ñëpp.
Ay góor jigéen lañ de.
Mbaaye nee na Mbaaye nee na man de ay ba ma déggee ne xam na Aziz Dabala sama fit bi dafa na rëfs.
Déedéet xam nga ñun dañuy bañ di wax rek ñu naan waaw, waaye ñun dañuy analyser du xool yu bëree moo tax ma ne xaaral Roqay waxal ma xaama tëj sama
Voilà. Dama ne ma ne analyser déglu ma ma leeralal la ko, man mi la wax tegal audio Mbaaye yi parce que Mbaaye moo ne ay ndeke diw xam na Aziz Dabala.
Neel dama analyser nag neel ci Mbaaye li mu wax la Roqay waa Roqay déglu ma balaa ngay wax neel xam nga fii ay nit ñu neel ci Mbaaye li mu wax laa analyser, waxal loolu.
Waa Mbaaye Mbaaye lu mu wax laay wax. Waaw, moom laa la wax, ma ne Mbaaye lu mu wax mooy moom laa dama ne la Mbaaye lu mu wax mooy ba moo tax ma ne la woon dég tegal audio Mbaaye ya parce que Mbaaye lu mu waxoon dafa leer, dafa ne ay ba ma déggee mu ne xam na Aziz Dabala la sama fit bi na rëf, waaye bu dee da cee taqe wala mu laale ca xee dinaa ñëw ba Dakar defante kook moom. Waaye xaaral ma vocal ko, daal ne vocal ko, vocal ko, daal di ñëw daal ne vocal naa ko liiragu ko, waaye ay bu ko liiree ba ne ma taqe na ci maay wàcc ba Sénégal pour moom. Man maa déglu lii sama nopp te ku bëgg ma jël sama téléphone bee taal ko nga dégluwaat ko.
Ko wax na sax ne c'est bizarre, moom d'habitude daf may répondre vite, mais comment ça se fait que depuis boobu répondre ma. Donc moom sax je pense que Mbaye moom sax daf na dem na ba am ci ay doute.
Mais Rokhaya nga yaakaar tam mbuus takkan woon mu laale ko kii bu ko envoyé vocal di ko laaj mu dina ko tontu tam ci loolu.
Mbaaye ba mu koy wax da koo taf.
Waaw waa tamit nañ leen waxante dëgg tamit Mbaaya tamit Mbaaya tamit ba dëj bi amee ba Aziz gaañoo moom da cee takk rip, Mbaaya da cee takk rip, mu ne moom dina àtte mais Aziz moom da ciy takk rip.
Dina ko tontu. Rokhaya. Rokhaya man la.
Léegi dama leen di laaj Mbaaya léegi moom tamit lan moo tax mu takk ci rip laa leen di laaj.
Waa loo wax?
Loolu tamit question la de, sama question la, man la ko.
Parce que Mbaye dafa xam ne bandi la, Mbaye dafa xam seeni mbir, Mbaye de maam dafa nekk fee xam bandi yi nekk Sénégal ak ñu ñuy yónni ak ñun dul yónni.
Daf leen xam bu baax. Exact.
Mbaye lu mu wax dafa am fu mu ko teg, cax la nag.
Leen xam.
Man nag cax bi ni ma ko jàngatee mooy yàgg naa xam ne ñoom bandi lañ, Dakar lañ nekk, ñoom ñi nekk bitim réew, ku soxla yéen génn leen néeg bi yéen, ku soxla looy nettal wala kuy yónnee bandi wala ku lay kii, ñoom mission ñoo la koy doxloo.
Rokhaya yow Rokhaya yow comprendre ma de. Comprendre ma de.
Waaw, waxal ma dégg.
Naa la jël si suuf wax la Mbaye, comprendre ma de, mais man moom duma wax, damay noppi, xam nga rek yaa ma gën a xam, naa noppi rek te bañ a wax, wax moom baaxul.
Noppil yow.
Naa noppi.
Waaw, yow noppil léegi, yow ku la doon posé question question ma.
Mbaye lim ci taqee ripp man Bintu Sidibé li ma xaaral, maa ngi wax sama tur sax. Mbaye lim ci taqee ripp, man laa guerrière, man analyser naa yëpp, sama xel mi day màcc de, waaye Yàlla baax na, Yàlla baax na rek. Xaaral ma noppi, ma tëj sama micro bi balaa may wax.
Yow bàyyil ma bàyyil ma message kon.
Mbaye da cee takk rip, comment ça?
Waa kay.
Rokhaya, Rokhaya.
Mbaye da cee takk rip.
Rokhaya.
Naam.
Waa nga yaakaar ni tamit Mbaye bu message borom kab bi di ko laaj ba xam takk na ci wala takkewu ci, borom kab bi dina ko répondre ci message dinaa ko takk na ci wala takkewu ma ci.
Waaw.
Dina ko répondre parce que ñoom ñaar xamante nañu bu baax a baax, ñoom ñaar xamante nañu, ñoom ñaar am na fu ñu jaar.
Mun na mun mun na ko répondre wala foofu foofu laa doon jëm nag.
Rokhaya sa lii daa
Waaw, xaritam la, maanaam nitam la.
Nitam la mais ak nga yaakaar dina defee noonu tamit.
Rokhaya sa lii daa bëri bi neel sa xale yi nañ wàññi te dégguñu la de, sa xale yi la ñuy dégg. Mbaaye nitam la, nitam la, nitam la, xamante nañu ñoom ñaar bu baax, moom ak borom casquette bi, xamal fi may waxee nag, xamante nañu bu baax ñoom ñaar.
Nga yaakaar
Xamante nañ bu baax fu mu ko wax moom, xamante nañ, dafa leer, xam naa loolu moo tax fu mu waxee dafa leer moom. La de Lamine mii la de, léegi moo fi nekk dimanche, téléphone bi la moo fay moo tax, mais bu ñu fayul seen néeg la ñuy nekk.
Kan sa doom ji la?
Lamine ma Mouhamadou Lamine, téléphone bee fay moo tax mu ñëw sama néeg bi accaparé ma.
Mbaaye daa daw kaa bi.
Waaye bu doon fayut ñu ngi seen néeg.
Mbaaye nee na kaa bi dafa mystique moo tax mu daw kaa bi. Mbaaye dafa ragal.
Ah, wax na dëgg ka, xoolal dañ koo jël, boo demee xaritam boo ko jël ci suuf tegal ko lu bari mu génn ci.
Duma ne déet de, ndax affaire yi moom luus na torop sax, luus na torop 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 torop, te jéemiñ nag dina dal fu ñu ko foogewul, loxo dina dal fu ñu ko foogewul tamit de. Lii yéeme na te luus na loolu sax, lool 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 sax, mel ni kuy gas teen, xóot na torop sax, torop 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 torop.
Moo ñëwoon di xiiru, ñu ne ko lan nga, mu ne yonant laa, sénégalais yi topp ko, ku wax ñu ne la maandu leen ci ay mbiram, kii yonant la, ca laa xam ne sénégalais yi wéruñu. Donc man ba tey man mënumaa gëm ni Nabou Leye mi ngi dégg lii nag su ma koy wax. Déglu ma.
Léegi 2 secondes, yaa ngi daaneel, yaa ngi
Waa, may ma
Il y a 20 ans, lorsque leurs parents étaient très occupés, la sœur s'occupait toujours de son frère et lui changeait même ses couches. Point. 20 ans plus tard.
Yaa ngi jël micro bi, tëjal ma tuuti rek, dam lay apporter, dam lay yaay jël micro bi. Am nga plein droit ni gëmu sa ngëm-ngëm yaa ko moom, wax dëgg fa Yàlla du ma werante ni dañoo nekkoon ci bërëb bi, ci kër gi, ñu dem ba ci biir, am ñu dem, Nabu des fa ak Aziz. Nabu ak Aziz ànd pharmacie, ñëwaat ci kër gi, Nabu dem. Ba Nabu demee am ku ñëw, moo tax ngeen gis ñu ne leur téléphone borné. Ba ñu ñëwee gis kii dee na ba pare nag, Nabou Leye lu mu waroon def ba mu gisee kii dee na mooy yëgal police wala gendarmerie wala dëkkandoo wala mbokk, fekk naa Aziz dee na, ñu xool lu xew. Mais waxul. Si la ñu jël li nga xam ne mooy dara yi ñu muur Aziz. Dinaa si ñëwaat nag si kanam tuuti. Coach, ubbil sa micro, ñu ngi lay déglu. On tapote s'il vous plaît la famille. Liñ nar a wax tey bëri na de, te am na yeneen dee yu bees yu am Sénégal, dinañ si ñëw. Am na benn xale bu ñu rey.
Excusez-moi, Zal.
Bi fay na, vous avez atteint la boîte vocale de wala ngay woo kenn danga naan allo Wally, vous avez atteint la boîte vocale de woote boo woote, woote boo woote day am nu mu tudd marque bu fa des. Woote boo woote Day am marque bu fa des. Te kii ba demee police da ko ne nga ne woo nga Aziz, kañ nga ko woo? Mu ne leen bés nangam. Ñu ne ko ñu xool appel bi, mu ne leen appel bi effacé wu na, parce que dégg naa nee nañ ko lan nga doon wax ba ngay wax appel. Mu ne xaw ma woon lan laa doon wax, te policiers yi xam nañ kan la doon waxal ak lan la doon wax, ñu ne.
Waaw, loolu Sonatel da koy génne.
Kaa topp kaa, su ma woowee Aziz jotuma ko, ma woo waaji jotuma ko, buntu weñ yi nga xam ne dafa mel ni boolu pap bool yi, dinaa rëkk ndeyu buntu bi, parce que ki ma fa bàyyi woon dafa feebar te sama nit la, te mën naa dee anytime. Maa ngi koy woo jotuma ko, woo waali jotuma ko, te xam naa ne demul ngénte, demul takk, demul tourné ji clip. Lu muy def daf ma koy yëgal te yëgaluma dara. Dinaa rëkk buntu bi rëng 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 ba ñaari appartement yi jàkkaarloog moom wala ki ci suuf dina génn ne ma kuy fëgg. Ma ne ko man la diwu. Ah diw, na nga def? Diw laay seet. Aziz woo naa ko jotuma ko, woo naa waale jotuma ko, te buntu kër gi dafa tëjee, lan moo xew? Su ko defee ñooñu ne ñun de gëj nañ ko gis 3 fan yi, gëj nañ ko gis 4 fan yi, woo leen waa këram wala woo leen police. Mais salaamaaleykum, maaleykum salaam, allo diw, maa ngi woo Aziz jotuma ko, dama bëgg a dem këram, ñëwal ñu dem fa. Da nga mës a dem kër Aziz ba ne magam ñëwal ñu dem fa? Da nga mës a dem kër Aziz ba ne magam ñëwal ñu dem fa? Damay analyser rek di yéen dulkati ndaanaane ngeen naan mbaaye yaa wax lii waa, parce que maa doon défendre, waaye nag man du ma naa fiq défendre tuma kenn. Damay analyser li ñëpp, neew ma kenn def li ñëpp wax. Lii may wax police wax na ko ba pare, lii may wax journal yi wax nañ ko ba pare, lii may wax live kat yi wax nañ ko ba pare. Damay ñëw di analyser. Ay dulkat ngeen, dulkati ndaanaan ngeen, jaxasekat ngeen, seytaane ngeen. Waaye man na dama nekk koo xam ne man kenn du ma dicté, man may dictateur bi, waaye kenn du ma dicté. Lu ma bëgg a wax dama koy wax, lu ma bëgg a def dama koy def. Nee naa leen réseaux sociaux bii doomeeraam ju may noppi loo amul, parce que lenn moo tax nit du noppi: ñu wax la lu la saf wala lu la rey wala lu la naqari ba nga kii. Man duma leen seetaan, man duma seetaan doomeeraam yi live, duma seetaan ñi may saaga, duma seetaan ñi may xas, duma seetaan ñi may wax lu ñaaw. Man duma seetaan sénégalais. Man live bu ma dugg sax dañ lay woon man awma faux compte, duma leen seetaan, wax leen ba dagg. Li ma bëgg wax dama koy wax. Mais dama ne topp kaa tey su ma ñëwee ne allo, musuma dem sama kër xarit, yow topp kaa, musuma ñëw sa kër di woo nit di ànd ak moom. Seq nañu seq goo xam ne kolewu nañ kole goo xam ne Yàlla boole nañu, am nañu affinité boo xam ne nii yow sooy ñëw sama kër dooma tàggu, su may ñëw sa kër dooma tàggu, damay ñëw rek direct ne la topp kaa, nga ne la waay waay yow ubbil yow, waay yow diw yegg si naa. Mais kañ laa war a dem sa kër yow topp kaa di woo Koobara naan ko Koobara kër ko topp kaa laa jëm, te yow ni ma mel ak yow meluma ko Koobara mi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Nga ni mag gi ñëwal, mag gi ñëw, nga ni ko nañu dajji bunt bi, ñu dajji bunt bi ci sa nit.
Ba pare ni ko jiitul.
Déggoo ma de, même ma analyser, xaaral ma naan ndox sax ndax wax dafa metti. Maa ngi wax di bokki bokki mel ni xaj bu ñu dóor lay. Topp kaa gis nga live ni metti, waaye dafa metti de.
C'est que xam problème booy live da ngay bëgg a sóoraale ñi si suuf, ñi si suuf bu leen calcul, da nga leen di bàyyi. Sénégal yi mënu leen tee wax.
Man duma leen di sóoraale. Man raar ba raar laay dal ci commentaire te man xam nga man lu neex ci man damay jékki-jékki gis benn commentaire rek bloqué la. Man du may miite. Déedéet, dama ne wax moo metti, wax wax. Te xam nga man géwél laa.
Live
Man ni may waxee ci xew noonu laay waxee ci live. Man léeg-léeg damay wax sax nga foog ni kii dafay daanu rap ak yooyu. Man nii laa mel. Man sax dama am fond de parler. Munuma wax ndànk. Ba pare dama bari wax, ba pare dama bar, ba pare dama dotom sama làmmiñ bi surtout li ma boole. Mais dama la ni topp kaa foo dem ba sa kër xarit.
Nga jàpp ni kii mi ngi ci danger, nañu dajji buntu bi. Sa xarit boobu, bu dee da nga ànd ak moom ci sincérité, topp kaa bu ñu dajjee buntu bi, li ma wax sama jigéen bi sànq ak mama Gassama, ma ne ko boo ñëwoon sama kër ñu dajji buntu bi, da balaa kenn di jàll da ngay fël menuisier bi. Mu naan la mais soxna si xaaral, nga ni ko may ma, nga koy fël. Am na yoo xam ne gis nga tubaab danaan body language, langage du corps, loolu la tubaab soxla, langage du corps. Am na yenn jëfin yoo xam ne boo ko jëfee da ngay set wecc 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 wecc. Am na yenn jëf yoo xam ne lan moo tax Nabou, nu mu tudd, Aziz Dabala kaam bi, ñii bu ñu waxee ñu naan ñii ñoo def kii interview bi nangam, parce que seen langage du corps moom la ñu xool ak seeni waxin. Am na jëf yoo xam ne boo ko defee li nga am na loo xam ne nii soo ko deful, soo ci setee, tu seras innocent et ton corps est innocent. Mais topp kaa sa xel, si ton mémoire n'est pas innocent, ton cœur ne sera pas innocent, et si ton cœur ne sera pas innocent, tout ton corps ne sera pas innocent. Sa xel bu innocent wul, sa xol du innocent, te sa xol bu innocent wul, sa jëmm jëpp du innocent, parce que xel bi mooy contrôler xol bi, xol bi mooy contrôler jëmm ji. Tey boo nee bërëb ñu dajji bunt bi, ndax yow moment bi ñuy dajji bunt bi rek yow yaa ngi lox, lan moo war a dal kii, lan moo war a dal kii ba ma koy woote mënuma koo jot. Fi nga toog yaa ngi naan kati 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 kati, waa ji bu yéexee dajji nga ne ko bësal, muy bës, nga ne nii xoolal bu ñu nee karaj bunt bi da nga koy fil. Moom menuisier bi moom bu génnee dafa war a fekk tuñ bi neewi, parce que yaa ko gaañ, nga ne ko baal ma tayuma ko. Da nga war a foncer. Waaye yow ñu dajji ba pare nga naan diw yaa nekk ci ginnaaw, jiitul ndax yaay mag ji, pour ñu ne man njëkkumaa dugg, pour ñu ne man pourtant sax ba ñu ubbee njëkkumaa dugg, magam moo njëkk a dugg. Waaye mag ji doful, mag ji moom waxataa la dëkk bu ñu naan waxandéem la dëkk. Gis nga nag booy jëflante da ngay jëflante koo xam ne du waxkat, waaye yéen da ngeen jëflante boole ci koo xam ne waxkat la. Woo bi ngeen woo magu Aziz Dabala bii, xamu leen lan moo leen ko wooloo. Xëy na Yàlla moo leen bëgg a weer, wax ji jaaree ci mag ji, mag ji wax ko, parce que mag ji bi mu koy wax kenn xamu ko. Mag ji mënoon na nekk koo xam ne nii du bëgg caméra, ku ko wax mu ne la waxuma, mais li ko wax loo Yàlla moo ko wax loo moom papa naa kuus ye mag ji. Tey kenn déggul, amul kenn ku ñëw ci dëj bi tudd turu nit. Mag ji muy tudd moo naan diw lii la wax, te mag ji lu mu wax da ciy Jaara. Diw moomu yëpp mag ji moo ko indi ci suñu xel, parce que ba tey diw waxul, te diw waroon nañ koo dégg mu wax, wala waroon nañ koo gis muy daanu, waroon nañ koo gis muy supp jaleñ, parce que moom moo gën a jege Aziz ndayam ci li ma foog. Mais nga ñëw ne sarax ci biir, ñëw fekk Aziz buntam, ngeen dajji buntu néegu Aziz, nga ñëw tiim ko, tiim Aziz sa nit, nga tiim ko, ñu sang ko sër, deret ji ku ñu jam ñaari jam-jam, deret ja dafay bari, rawatina lu mat 14 xaw ma 6 jam ñu jam la, nga nàcc sañe bay bëgg a dee souffrir, nga ne ko muret muy moom. Topp kaa nga war a dal ci kawam, yuuxu, yëkkati ko, di ko yëngal, di xool ndax dee na, naan ko jógal, di xool ndax dee na, waaye nga muuraat ko ndànk, nga dugg xool ko rek, muuraat ko ndànk ak sang-froid, dem naan mag ji ubbil douche bi xool, et il y a quelque chose.
Douche.
I want it. I need it.
Il y a quelque chose, ma fille. Il y a quelque chose de ma fille.
Luus na. Luus na.
Ne da nga coupable, du ma yaa def, mais il y a quelque chose.
Maam
Soo deful nag xam nga li xew. La raison, c'est toi qui connais. Jëndal nga Yewwi Askan Wi, li Ousmane Sonko waxoon, yeewi leen askan wi. Yéeme na. Jëndal nga Yewwi Askan
Luus na ba pare. Xanaa xamoo nit des fois nga tëgg sa affaire ba pare, mais bu lay Yàlla di weeree doo ko comprendre. Maanaam moom bu fekkoon ni ndeysaan dafa xam naa dafa tëgg lépp, mais téléphone bi la fàtte, wala fàttani ni téléphone mën nañ ci topp, mën nañ ci jàpp nit. Foofu xam naa li ko daane loolu ci la bokk. Xale bi jigéen bu fekkoon ni maanaam loo xam ni ñaw na, téléphone bi da koy bàyyi gàlleem. Mais Yàlla bu la naray weer, maanaam fi ngay weeroo yow, sa xel day fattu, doo ko xalaat.
Ndaw si téléphone moo ko daaneel, téléphone. Maanaam kenn waxul ni moo rey, mais liñ wax ni moo am te mu génn ci enquête bi, femme bi même bu rëyul moom mënatul set ba ilaa yow mi diini, maanaam bisi penc ci ngoon ndaw si du set, du set te mukk ci àdduna. Taq na ba pare, parce que li ko taqal mooy bu fekkoon ni femme bi am na ñoo xam dañ naan waaw peut-être dañ koo tiital. Tey Pambaay, bu fekkee ni man yow dama la xam, man ñu tiital ma ba xamee nii yóbbu nañ sama fit, mais ñu yóbbu sama fit gis naa ñu dugg sa kër, su ñuy dugg may woote police. Su ma xamee ni dugg nañ rek, fi ma taxaw laay taxaw woote police. Am na ñoo xam ne ñu ngi attaqué diw te dañ maa menacé, gaaw leen ngeen ñëw.
Xam nga am na lu ma dégg, xaw ma ndax dëgg la, ñu ne Aziz il se sentait menacé tout le temps, ñu ne ba dafa Ñu ne dama ko dégg ñu koy wax, bu ma kenn duulale, man lu may wax dama naan dégg naa, lu ma wóor nag dama naan maa wax.
Waaw, loolu danaa ko ci commencement ba.
Man noonu lay def, man ragaluma leen. Man nee naa leen 27 millions sénégalais yëpp ragaluma leen, ëpp ngeen 18 millions. Da ngeen naan 18 millions, ëpp ngeen 18, mat ngeen 37 millions. Ñi ci amul kayit la ñuy compter, parce que am na ñoo xam ne seen papa yi nanguwuñu pour ñu jox leen kayit, moo tax duñ leen mën a compter. Ñi ci mairie bi lañ compter, ñi am kayit ñooñu lañ compter, ñoo nekk 18, mais 27 ngeen ak 10 millions guinéens muy 37. Ragaluma leen. Ay wax lu may wax duma ko sóoraale, damay wax parce que man duma wax loo xam ne nii damay tëdd ba pare sama conscience du tranquille. Non, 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 damay wax li conscience sama tranquille, like it or no like it, di nga ko dégg. Soo paree nag fu la neex demal saaga ma. Mais dama ne dama dégg ci ay wax ñu ne Aziz këram dafa def caméra. Te ñoom xamuñ ne kër gi am na caméra, ci li ma dégg.
Mais loolu man a gëm ma ko. Xam nga lu tax gëm ma ko? Comme ne ndaw si yàgg naa ñëw ci kër ga, am na fa accès. Pour man bu fa caméra nekkee femme bi dina ko xam.
Waaye mën nga def sa kër caméra te du ko yëg, xam nga dëkku fa. Lan moo la leer ni, ma ni lan moo la leer ni moom ndaw si daanuñu jote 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 yoo xam ne ni jote jote suuf la. Xam nga nit di nga ànd ak moom ngeen di jotante.
Garante suuf, waaw.
Jote yoo xam ne kenn du ko xam, ku ci nekk jàppal sa morom en e ku am xarit bu mel noonu santiral li may wax ndax amul. Léeg-léeg doo nekk ak sa xarit ngeen di jote, léeg-léeg doo nekk ak sa xarit, day am ba ci jëkkër ak jabar, day am ba ci jëkkër
Mais nag ñaar loolu foo gisee rek mbaayal jalousie am na ci suuf.
May ma ma ñëw, may ma ma ñëw,
Bu fekkee yéen ñaar da ngeen rayante chaque jour.
Dama ne day am ba ci jëkkër ak jabar, nga taxaw sa jëkkër di la feccal, sa jëkkër di la raay, sa jëkkër di la no di la nappi nappal, sa jëkkër di la nangam, ñu naan kii de jëkkër ji da koo nopp, mook jabar ji macha Allah, seen sëy dafa neex, Yàlla na ma Yàlla may comme jëkkër ju mel nii.
Waaw.
Waa bébé lekk nga, bébé chéri lekk naa ba pare, chéri sel togg gi neex na ci biir nit ñi. Te bu guddi jotee ngeen di nangam taanante ndey, di dóorante ay kurpeñ. Boo jubee sa jabar mu ne la duma la bàyyi nga tëdde ma, ngeen di rayante ci biir néeg bi, bëccëg bi ngeen mel ni ay nit. Een boobu ngeen di am, ku ne di ko jàpp ci sa biir xol, parce que guddi gi du ngeen nangoo tëddante, parce que guddi gi ay noon ngeen di nekk, bëccëg bi ngeen di kaf diree ci biir nit ñi. Lu la leer ni tey ñoom ñaar ci seen biir am nañu lu ñu jote loo xam ne noo ba di noow kenn xamu ko, ñoom dong ko xam. Mën na nekk de.
Waaw, si.
Mën na nekk de. Lan moo la leer ne Aziz n'était pas senti menacé? Parce que Aziz mën na sentir ni elle est menacée, parce que xam na ni kii muy waxal bandi la, capable na lu ne, te am na ay xaritu bandi, parce que crime bi ñu ngi ciy tudd ñëpp ay bandi lañ leen di lim. Ñi ña ñu ñëpp ay bandi lañ ñu ne. Baax na siifal.
Ah, surtout côté boobu nga wax, maanaam ñi ngi ciy tudd ñëpp ay bandi lañ. Maanaam femme bi ban contact la war a am ak ñooñu ba war a di man di dégganteeg ñoom? Ak man li ma gën a jaaxal mooy lan moo indi xeex bi ca cant ga, ndax ñoom dañ ko faa topp si ba ci cant ga ba jote foofu noonu, ñu ñibbi ñu topp ko, wala dañ faa tase rek ñu jote foofu?
Kii kenn
Parce que nañ xeex bi ci La commencé xeex bi.
Lii du loo xam ne dañuy topp nit ki. Fan la dëkk? Fii la dëkk, kër gaa ngi nii. Looloy am. Parce que police nee nañu téléphone bi dañoo gis ne ñu ngi kon communiquer ak ki ñu jàpp ni moo rey. Man loolu laa dégg. Waa ji bi muy wax nee na ba ñu ko laajee dañ ko ne foo nekkoon, mu ne maa ngi sama kër. Heure boobu ñu ne ko ndax yaa ngi sa kër, loo doon def? Mu ne dama doon nelaw. Police bi ñu nee ban heure la, mu ne comme nga ni 10 heures dama doon nelaw, maa ngi sama kër. Police ubbi sa téléphone, yow topp kaa xool ne 10 heures yow nekkoo sa kër parcelle, yaa ngi woon en maris ci foo xam ne dañ fa reyee nit, te yaa ngi doon wax ak ku tudd Lamine, te Lamine lañ ne moo rey nit parce que téléphone am mi ngi fa. Et policiers yi kenn mënu leen yër. Sénégalais yi ay dof lañ, ñu leen jiite dofuñu. Sénégalais yi ay dof lañ ñoom sénégalais yi, waaye ñi leen jiite ci gouvernement bi dofuñu, ñi leen jiite ci diine ji dofuñu, waaye ñoom ay dof lañ. Moo tax ngay toog naan gouvernement bi lekk xaalis lañ fi nekkee. Boo nekkee nit, sa xaalis gouvernement du ko lekk. Su dee yow nit nga di def yëfi nit, ki la gën a muus du lekk sa xaalis, day def yëfi nit ni yow. Waaye boo dofee, ki la gën a muus day ñëw fekk li nekk ci sa dëkk ba yëpp lekk ko ba nga dee, mu dem yoonam. Police Sénégal dofuñu, ils sont très intelligents. Topp kaa waxal ma saw, waxal ma saw, ma tëj commentaire yi ndax dulkat yi antan naa dem ñu tëgg fi lu leen neex. Quand le chat n'est pas là, les souris dansent. Waxal ma tëj commentaire yi ñëwaat. Dulkat yi ndaanaa ni damay saw maa ngi.
D'accord, du problème.
Waxal de.
Non, man nga li ma bëggoon wax lépp wax nga ko. Man nga li ma bëgg wax mooy xale bu jigéen bi fekkee ni dañuy def dañuy maanaam dañoo bëgg a atte sariya moom mënul am Sénégal, parce que nag des fois da ngay dégg ñu naan la waaw dëkk bi comme jullit yi ñoo fi ëpp, kon war nañ ko mën a doxal. Bu fekkoon ni ñun dëkk bi yëpp jullit la, d'accord, mais dañuy xam ne Sénégal dëkk la boo xam ne nii dañ koo bokk ak ay nit te ñooñu ay sénégalais lañ comme ñun, bokkuñu diine. Te beneen affaire bi mooy sénégalais dafa xaw a naafeq ci côté, parce que mënoo wax ni dañoo war a taxawal sariya, ku rey ñu rey la, ba pare yow yaa ngi ciy génnee ku njaaloo, bu dee góor nga am jabar na ñu rey la, bu dee jigéen nga am jëkkër ñu rey la, parce que xam na ñun ñëpp ay njaaloo. Muy benn, ku sàcc ñu dagg sa loxo, dañ ko ciy génnee. Mais pourquoi ngeen préféré léegi ku rey ñu rey la? Bu fekkee da ngeen a bëgg a doxal sariya, da ngeen a xëcc lépp teg, ku rey ñu rey la, ku njaalo.
ñëw naa Boo leen tëjalee commentaire yi une minute day mel ni da nga leen yóbbu kaso ñii.
Ku njaalo ñu rey la. Loolu lañ mën a def pour ñu at. Léegi fekkoon ni dañoo bëgg a taxawal sariya, ndaw si moom moom lañ war a njëkk a rey, parce que doomu raam du ma ko saaga sax, ngeen baal ma, parce que maanaam ku bon la.
Loolu moo tax noonu.
Ndaw si traître la, ba pare dafa mën a tricher, mën a tricher weesuwul nga def li ngay def ba pare woote téléphone naan ko kër gi ñëw leen ñu xooli Aziz baa mi ngi si jàmm, te yow xam nga ni Aziz rey nañ ko depuis dimanche ba mardi. Man xam nga Pambay, xam nga man femme bi fu ma njëkkee tiite ci femme bi mooy nu mën a xamee ni waa ji dee na dimanche.
Mu leer, dee leen tapoter.
Mu nelaw.
Leer.
Mu tëdd dimanche, lundi ba mardi ci guddi muy doog a mën a woote pour ñu dem xooli kër ga. Ku am fit dëgg moo man loolu ak dee ni mel, nit ka nga xam ko mu dee, nga mën a toog 3 jours.
Karim, Karim.
Nga doog a mën a woote ay mbokkam pour nga dem bañ naan néew bi mi nga commencé woon a xeeñ ak yàqu. Femme bi ku am fit la, te ndaw si man gëm naa ni du première fois mu tiim ku ñu rey. Femme bi man gëm ma ni mooy première fois mu tiim ku ñu rey.
ku miin néew Ku miin
parce que ni ñu waxee ni noonu la doon waxee ci kër gi.
Kaay nag ma wax leen nag yéen dulkati ndaanaa ni, xaaral ma jox leen ngeen zeppee ji.
Non, femme bi
Xam nga da ngeen doon wax naan Adamo moom mooy accusé diw, caga ba ca Dubaay dof ba mooy accusé diw, Kaliphone mooy accusé diw. Bu ngeen ci boolee ñoo ñëpp nee leen mbaaye tamit commencé na soupçonné diw, commencé naa ko soupçonné de. Su ma dajeeg moom nag, parce que on sait jamais, mën nañuy daje, parce que gisoon naa leen Gàmbi ñu ànd ak Pape Moussa Sonko ñëw di feccal Youssou Ndour.
Nogay Ngom sama doom ji tey sëy Babacar, ñoom ñëpp ñu ñëw ak ñoom day yirim ak ñëpp ñu fekk ma ak xale bu gàtt bi feccal bastung te ñuul, ñu ñëw mbaaya mbaaya ak góor ñi di fecc, ma leen di may par dollar, di leen wiccax dollar yi. Waaw, Nogay Ngom naan ma Nabou Leye ngi nii, diwa ngi nii. Nogay Ngom sama doom, sama rak, bu ñëwee Amérique sama kër lay dal. Mbaaye diwa ngi nii, ma leen may xaalis ñoom ñëpp. Jour boobu laa leen njëkk a gis, ci laa leen mujjee gis. Mais looy wax day leer, parce que ëllëg mun na innocent wala mu bañ a def, ma dajeeg moom mu ne mbaaye dégg naa li nga waxoon. Te bu boobaa dama ko naan bi may wax loolu fii laa ko teg. Lii ñu wax ñëpp, magu Aziz Dabala wax ko ne yow yaa ngi moom fii ngeen jaar, yaa ko wax lii, yaa ko wax lii, yaa ko wax lii, nii la def, nii la yëfi demee. Journal yi wax ko, su dee yaa ko def, je te soupçonne. Su dee yaa ko def, je te soupçonne numéro un.
First sources of supply. Enjoy fast dispatch and low MOQ. Come to Alibaba.com. Source now.
Fii nag laa waxee kuy dagg daggaale lii, ma répété waat ko pour yéen GP yi capturé di denc pour en cas, parce que sama gàcce ngeen di wër, sama toroxtaange ngeen di wër, ku may dulloo ngeen di wër. Waaye man lu may wax day leer, man luy génn sama gémmiñ gi dama koy segg seggaat ko bala muy génn. Ba may saw laa segg loolu, moment bi may saw, saw bi naan corroj, ci laa segg lii soog koo ñëw yebbi. Dama ne su dee magu Aziz Dabala bi li mu wax ni dëgg la, yaa ko woo dimanche xaw ma lundi ne ko nañu dem kër Aziz, parce que dama koy woo gis gisuma ko, te yow xamoon nga ni Aziz dafa feebar. Su dee loolu dëgg la, te yow yaa yóbbu woon Aziz mu dem defi perfusion, su dee loolu dëgg la, ak ni nga mel ak Aziz fi ngeen féete ba da nga am audience, boo ñëwee ci këram ci fauteuil yam yi nga xam ne nit day toog ci fauteuil, yow da ngay ŋàyyi say tànk toog écarté def lu la neex, mu leen la ni ma nu ma tudd waali ma dëkk foofu sax sañul écarté tànkam. Su écarté tànkam ci fauteuil yi, Aziz ne ko wàccal, waaye yow boo ko écarté dañ la naan wàccal, parce que am nga ci Aziz loo xam ne ndeyam amu ko, kenn amu ko. Nga am liberté dugg ci kër gi, amoo fa sens interdit. Su dee loolu dëgg la, nga toog gisoo Aziz, yëg feebaram, yëg léppam, te boo daan dem ci kër ga doo tàggoo, da nga yor oto di dawal, doo jël taxi. Yaag Aziz fi ngeen dëkk sorontewul, nga war a mën a ñëw. Aziz téléphone bi même buñ ko reyee yóbbu ko, vous avez atteint la boîte vocale de nga xam ne fay na, nga jël numéro Wally, parce que yàgg nga faa fréquenté, vidéo nañ leen ngeen toog yàgg moom ak Wally. Hey, coow li dañ ko jël au sérieux de, fan yii yëpp damay caaxaan, waaye fi mu ne dañ ko jël sérieux de. Soo woowee Aziz jotoo Aziz, yor nga numéro Wally, allo Wally, Wally def vous avez atteint la boîte vocale 2, parce que moom it rey nañ ko, yóbbu nañ téléphone am. Nga rëkk ndeyu bunt bi, bunt bi nga naan gëng gëng, dëkkandoo duul katu ndaanaan yi mën a dégg yuuxu dinañ dégg gëng gëng. Da nga war a rëkk bunt bi. Yow yooyu boo ko defoon, boo ko tegee ci loxo yi dig nga ne leen lii yëpp def naa ko, barke alxuraanu karim doo fanaan dig. Nii ma ko waxee, su doon nii nga ko defee doo fanaan dig. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax? Nii ma ko nettalee ne nii nga ko defee, lii ma ko waxee su doon nii nga ko defee, woo naa ko jotuma ko, ma dawal sama oto ñëw ba këram, woo ko ñaari yoon jotuma ko, ma laal bunt bi, bunt bi tëju, ma daayal numéro Wally. Buñ la woowee appel bi da ciy des, soo wootee appel bi da ciy des, même bu jàllul policier yi dinañ la ne kañ nga ko woo, nga ni mi ngi nii. Appel day des ci téléphone une semaine wala 2 semaines. Appel day des ci téléphone une semaine wala 2 semaines. Policier yi ne la ma xool, nga wan leen. Aziz woo naa ko 3h10, woowaat ko 3h15, waaye bi ma ñëwee ci diggante 3h15 bi dama coupé, ma woowaale Diggante bi ngay seet numéro Wally, une heure une minute passé na, woo nga Aziz 3h15, 3h17 ci nga daayal Wally. Ñu xool xam ne yow mii lu sincère nga leen wan. Bi ma daayalee Wally nag, Wally jëlul. Ñu ne la loo def? Dama fëgg bunt bi parce que mën nañuy nelaw. Ma ne rëng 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 rëng. Duulkati ndaanaan yi te bëgg télé dinañ ne déggoon nañu fëgg, wala ñu jóg ne la kii kan la, Anta, waaye Anta looy fëgg? Mu ne ko dama doon seet Aziz, dama ko woo ba sonn jotuma ko, ma woo Wally jotuma ko, ma ñëw laal bunt bi te dañ ko tëj, te musuma leen a woo te duma leen jot, te tàgguwuma ne ma dama di damay dem Gambie, tàgguwuma ne damay dem Mauritanie, tàgguwuma ne damay fecc, ngénte amul, Sidi Diop tëggul, ñu ngi ko jàpp, permis bi dawul, dañ koo jàpp day dawal amul permis. Wally Seck talu leen mi nga def, mi nga jënd seen turu oram, ñu ngi ko koy takkal. Youssou Ndour mi nga TFM di fay employé ya ba nu mu tudd, saf na ba soppi, saf na ba noppi, kenn du sàppali, mi nga London di tëgg concert. Pape Madieng moom la ñu doon defal clip te clip bi commencé gul. Te loolu lépp lum ci def dalay woo ne la jéeg bi, nga ne ko ah, mu ne la damay dem fii, jéeg bi nga ne ko ah, mu ne la damay def lii ak lii, musoo nëbboog moom. Xam nga ni loolu yëpp nekku ci te feebaroon na. Moo tax ma ñëw di fëgg bunt bi. Su ko defee dëkkandoo yi dañ naan woo nga seen waa kër, nga ne wax nga dëgg, xaaral, allo Baba Malick, mu ne la waa jéeg bi noo def, yaa ngi ci jàmm, naka mu man day diw laa woo, woo naa ko ba sonn, maa ngi nii sax buntu këram. Ah, ba nga koy woo da nga ko waroon wax ne ko maa ngi nii ci buntu appartement bi, waaye kaay jël si ma ñu dem, wala kaay ñu ànd dem. Nous, on n'est pas des Sénégalais. Man duma Sénégalais, man Gambien la et j'ai fait les États-Unis 18 ans. Man dootuma dof. Su may wax Sénégalais dañ may dégg, xam nañ ne maa leen gën a pertinent. Sénégalais yi mën nañ ma gën ci jikko, mën nañ ma gën parce que ñoom ëllëg àjjana la ñuy dugg, mën nañ ma gën parce que ñoom yombal xiyaam ñooy njëkk a dugg àjjana. Day am koo xam ne day taxaw jox leen rasa yi ñuy jàpp, mu leen di wiccax ñuy dugg, comme ñoom ni nga koy waxee ba Sénégalais yëpp jeex. Waaye nag gënuñu maa muus, gënuñu maa intelligent. Mais loolu bu amee topp kaa.
Waaw.
Waaw, bàyyi li may wax dafay reetaan, tëjee sa micro. Mais loolu bu amee, allo, waa jéeg diw Malick Ba, waa na nga def, sa baat bi dafa war a trembler parce que am na noo xam ne boo ko wooyee woon waa ji suy nettali da koy nettali. Waa man bi ma ñëwee xaritam bi xujja moo ma woo, waaye moom bi may woo sax baatam baa ngi lox, parce que kooku bàyyiwul la, bàyyilu la benn détail. Kooku bàyyilu la benn détail. Yow Papa naa kurus bàyyilu la dara. Boo takkee, boo feeñee, Papa naa kurus moo la feeñal. Tey soo ñëwee tey woo ko, sa baat bi trembler, moom dina ko xam. Mu ne diw de moo ma woo, bi may woo sax mi ngi jooy naan ma lan moo xew, man dama tiit sax. Ma ne ko waa maa ngi ñëw, maa ngi, mu ne ma, ma ne ko foo nekk, mu ne ma maa ngi nii ci buntu appartement bi. Yow kooku dala waroon a fekk ci buntu appartement bi, te ba mu ñëwee fekk la fa, daf la fa waroon a fekk ak ñaari nit yu dëkk ca kër ga, ci building ba. It doesn't matter ban heure nga fa ñëw, bëccëg wala ngoon wala guddi wala tàkkusaan wala midi wala soir, yow da nga waroon a fëgg. Geste boobu moom, c'est ton devoir, parce que c'est quelqu'un que tu aimes et quelqu'un qui t'aime qui est en danger et tu penses qu'il est en danger. C'est pour ça que tu as appelé ses parents. Da nga xam ne mi ngi ci danger, moo tax nga woo ay mbokkam. Yow heure boobu magam bi muy ñëw waru la fa woon a fekk yow cundum, parce que kii la fa fekk yow cundum. Bu fa fekkoon kenn danaan ba ma ñëwee diw laa fa fekk ak diw, waaye moom dafa ne yow dong la fa fekk, wala yow dong yaa ko jël si ngeen ànd. Yow dalaa waroon a fekk nga taxaw ci buntu appartement bi, te buy dugg ci bu te bu lay fekk ci buntu appartement bi, daf la war a fekk ak ñaari dëkkandoo yoo xam ne kii moo dëkk ci suuf, kii dëkk ci kaw. Xale bu góor boobu toog naan ren dinañ ko dégg naa yuuxu bi, ku dañ kumpa la, soo fëggoon dina la dégg. Ku jigéen ki muuru taan dégg naa yuuxu ci bëccëg, dégg yuuxu ci ngoon, ku dañ kumpa la, ku mën a duul la, soo fëggoon dina ñëw.
Ay duulkat lañ rek.
Ñaari yow building ba Aziz Dabala dëkk, ay duulkati ndaanaa na fa ne.
Duul kat dëgg.
Duulkati ndaanaan na fa ne. Ñooñu mënoon nañ la setal. Soo fëggoon tey doo dem dikk. Soo fëggoon kenn du la garde à vue.
Dëgg la de.
Waaye fëggoo muy délit yu bari. Nga ànd ak magu Aziz, ngeen ñëw taxaw ci li magi Aziz wax. Ngeen ñëw ba tiim appartement bi, ngeen woo menuisier. Jamono bi ngeen di woo menuisier, allo menuisier, kaay jël si ma. Am Sénégal du Amérique, doo woo menuisier rek ne ko ñëwal mu ñëw ci saa si. Temps bi ngeen di toog patiné woo, rafuloo, yuuxu woo, jooyoo, fëggoo bunt bi ba tey ci kanamu magi Aziz. Yow yaa ngi toog ak sa sang-froid. Ba tey, ba tey dëkkandoo yi xamuñ ni yéen sax nga fa di woo menuisier pour mu ñëw. Nee naa la magu Aziz bi sax dinañ ko woo. Waaye moom nag gëw ma ni criminel la. Waaye nag mun man miima tuluma kenn. Nee naa la yaay Aziz sax buñ ko woowoon tudd ko ci kaa bi duma ko miim.
Waaye
Ngeen toog di xaar menuisier bi ba menuisier bi ñëw war a jël si. Bu dajjee ko mu ne koŋ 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 keng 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 koŋ. Dóor boobu néebo yi dinañ ne lan la ñuy dajji. Ku mën a dégg ay fëgg, ku mën a dégg ay yuuxu, bunt bu ñuy dajji di nga ko dégg. Moo tax ba ñu néebo yi di wax naan dégg naa yuuxu nanga, ma ne leen dañuy tuur, dégguñu dara.
Tu es réveillé encore.
Ñi ko def bañ koy rey mayuñu ñi. Mën a nettali.
C'est fini. Oui, c'est
Te bu kaa amee dañuy ñëw, lu ne ñu wax ko, waaye xam nañ ñoom li ñuy wax du dëgg. Mais ku mën a dégg yuuxu ba dégg ñetti yuuxu ci ñaari moment yoo xam ne nii bokkul fu ñuy dajjee buntu, di nga ko yëg, parce que buntu appartement immeuble boobu boo ko xoolee defuñu fa buntu bant, defuñu fa buntu seng, buntu weñ lañ ko def. Te buntu weñ neexut a dajji. Foo ñaari weñ fu ñu dajaloowee beneen weñ di ko dóor muy ñett, da ngay dégg teng teng. Ma ne verre ak weñ sax buñ dajalee, sama kaas bi boo ko nee nii, bu yàggee ki ma dëkkal ci sama hôtel bi ci ginnaaw appartement bi jàkkaarloog man, kooku dina woow ci sa suuf ne am na kuy fëgg kaas. Te pourtant maa ngi ci sama suite. Mais bi ngeen di dajji kenn yëgul, kenn fekkewul, kenn gisul, te nee ngeen menuisier moo ko dajji. Menuisier bi dajji ba pare, ana menuisier bi dajji woon? Kooku tamit war nañ ko woo. Mu ñëw seede ndax moo dajji woon.
Bala dajji.
Menuisier bi, nañu woo menuisier bi. Seede Yàlla, déggal seede Yàlla. Nañu woo menuisier bi ne ko ndax yow yaa dajji ak kan moo la woon ne la kay dajji? Te ba nga dajjee, menuisier sénégalais yi dañoo am na ci ñoo xam ne dañoo mën a fen. Menuisier bu dajji buntu dina puus buntu bi, te bu ko puusee dina xaar nga fay ko, parce que danga ko woo du firi. Sénégal kenn du fa liggéey pour firi. Ba mu puusee war naa gis deret ji, bu ko gisee dina ne ah, maa fekkee nii la demee.
Xam nga tamit loolu gars yi dañ koy fàtte, menuisier bi wax nga dëgg de.
Yow nee naa la man bu ma commencé décortiquer cas bi ñëpp décortiquer. Man sénégalais yi maa leen ëpp xel, ñiy wax ñëpp ay dof lañ. Man li nga dégg ci man, man lu ma jugee rek pour sérieux, kenn du sérieux. Man liy génn ci sama bopp bi dafa xaj ci bopp sénégalais yi, liy génn ci sama gémmiñ gii. Dama ne menuisier bi dañ ko war a woo ne ko kan moo la woo ak kañ lañ la woo ak kan moo ko daj, ndax yow yaa dajji, kan moo la sant dajj bi, ba ngeen dajjee lan nga gis ak lan nga dégg, parce que mi ngi taxaw. Mais menuisier bi dajji te bi muy dajji yaa ngi taxaw. Menuisier bi dajji ba pare, te ba mu dajjee gis nga ne lii c'est quelque chose dangereux, parce que fu dajji am jàmm amu fa. Da nga waroon a buux menuisier bi, dugg rek yuuxu ana diw, jubali ca néegam ba ne ko rattit muri. Boo ko muree rek da ngay xëm. Way sama nday, way yuuxu, ñu lay jàpp nga yuuxu. Boo fa yuuxu woon, magu Aziz Dabala bi dina ne yuuxu diw yi sax moo tax ma génn.
Dañoo dugg rek diw di yuuxu, kooku du bàyyi kaa, papa naa kurus du bàyyi kaa. Soo yuuxu woon dina ne ba ñu duggee diw da doon yuuxu, moo tax sax nit ñi dégg yuuxu yi ñëw, waaye yuuxu woo tiim sa xaritu benn bakkan ni mu mel ci yow ak ni mu la bëggee, ni ngeen bëggantee, ni ngeen fonkantee, nga muri ko, gis ni jamat nañ ko, souffrir nañ ko, parce que ku ñu jam ngay nàcc, sa gémmiñ gi day génne deret, sa bakkan bi day génne deret, deret ji fu ne la lay jaar.
Wallaahi.
Je vais, on va manger.
Nga muri kanam googu te yàgg toog ak moom, yàgg feccandoo ak moom, yàgg ambiance ak moom, yàgg mbaboor ak moom, nga tiim ko kanam gi nàcc, nga xool ko, muri ko, deret ji song la, nga gis deret ji. Ma ne sénégalais yàgg nañoo gis deret ba deret safatu leen, ndax deret yi ñuy gis ñuy rendi xaru tabaski yi, néew yi ñuy gis moo leen sàppi, waaye lu leen deret sàppi sàppi, seen xarit bu deewee mën nanoo ko suppu jalañ. Yow nga tiim koo xam ne nii sa nit la mu dee, nga waroon a yuuxu ba ñu teggi la ci kawam, nga yëkkati ko.
Te nag Mbaye, ma xam lu ma jaaxal mooy waa ji doon jam ko soxor la. Man dégg naa xale bi pas Assis Ahmed Aïdara ni ma dégg mu def revue de presse, mooy xale bi 30 et quelque lañ ko jam.
Ñu ne xale bi am na jam-jam yoo xam ne dafa dem ba
Am na yoo xam ci loos bi, ma ne waa ji xanaa da doon gëmmu di
Ñu ne loos bi, ñu ne 7 centimètres. Moo tax ma ne lii ba pare dégg naa diri ko yóbbu ko ci duus bi. Yow nga ne xool leen duus bi ndax diw newu fa.
Ay, xam moom laa la wax, ndaw si gars yi bi ñu rey ba pare leeram dañ ko woo ni ko ñii dee nañ. Femme bi moom moo la gën a xam ni jour bi yëg na ni ñii dee nañ.
Xanaa xamoo am na ñoo xam ne topp kaa boo leen laalee sooy wax doo ko yëg, doo ko tey.
Ah, ñëpp la ñuy laal si.
Lay wax loo doo ko tey, li lay acte loo doo ko tey, parce que yow sa conscience du tranquille. Man am na fan yii yëpp nag bi cas bi commencé metti na ma, mais jëluma ko woon au sérieux comme ni ma ko jëlee au sérieux tey ji, wax dëgg Yàlla. Mais ci samay biiri wax doon naa leen wax ne leen ci rey Aziz Dabala du nelaw, conscience am du tranquille. Bu wéetee moom dong di sangu, mi ngi mbëkk duus bi naan lan moo tax ma def lii. Suñ ko tegalaatoon 1 milliard ne ko reyaatal Aziz Dabala ba pare, boo ko reyee jéggi dugg àjjana, danaan duma ko def. Naqar gu mu mës a am ci àddina, jëf ju mu mës a def di ko réccu ci àddina, mooy jëf ji mu def.
Waaye pourtant keroog yaa ngi ko doon wax naan ne buñ bàyyee sax moom mooy dem jébbal boppam ni man maa rey. Xam nga keroog maa ngi dégg ngay wax lu mel noonu.
Keroog kon yow seetaan nga ma, ñu xëy ñu ne am na ku dem ne man maa rey, wax ko nijaayam, wax ko nangam ak nangam. Xam nga kon li ma wax leer na. Mais ki rey Aziz Dabala, conscience am tranquille, parce que ils ont une affinité commune, dañoo am xaritoo commun, dañoo mës a séq dara commun, muy xaritoo, muy relation. I don't know, xawma lan la ñu séq, mais c'est quelque chose qui est concerné, relation la boo xam ne ni dafa collé. Bu dee dañoo mës a tëddante, bu dee dañoo mës a séq teraanga, bu dee dañoo mës a lekk naan, bu dee sincérité lañ jàpp, bu dee xaritoo, mais seen ñaari buumu xol yi am na fu mu téyewoo. Léegi nag la colère est méchant. Mer dafa soxor. Moo tax ñu ne boo meree contrôler, soo meree tuddal Yàlla, soo meree musul ci seytaane. La colère peut te pousser à faire quelque chose que tu vas regretter. Dama koy gis ci américains yi, dañuy rey nit ba pare ñu tëj leen ci place, tëj leen ci benn salle di leen enquête. Bu enquêteur bi génnee, da ngay gis ñoom ñu bàyyi leen ci néeg bi ñoom kese, ñu foog di ñoom dong nga fa ne, caméra yi tiim leen, ñuy mbëkk table yi naan waaye pourquoi, waaye lan moo tax ma def lii? La la ko def loo rocceeku na ba génn ci yow. Ñoom li leen ko def loo bañ koy def gisuñu, biñ koy def gisuñu. Li ñu gisoon dañ mooy na dee. Bañ koy def seen bëti daa muuru, li ñu gisoon dañ mooy na dee. Bi ñu deewee ba pare la leen ko def loo dafa rocceeku ci ñoom nag. Ñu ne laay day mel ni maam Adama ak maam Xawa biñ demee ci biir àjjana, Yàlla tere leen ne leen bu leen lekk pom bi.
Pom bi.
Yaa ngi dégg? Bu leen lekk pom bi. Ba ñuy lekk pom bi gisuñu. Xawaa cibb dagg xàmp tourné jox Aadama, Aadama bañ, mu poussé ko ba mu xàmp. Biñ ko xàmpee ba pare rek ci lañ santé ni am nañ lu ñu def. Te.
Jamono bi avant ñu koy def, ñoom xamuñu woon ne am nañu awra, xamuñ ni góor day am awra, xamuñu woon ni jigéen day am awra, parce que gisuñu le mal. Garab googu ñu lekk nag, c'est l'arbre du mal. Loola leen wan ne yéen am ngeen lu ñaaw lu nekk ci yéen. Ñu tourné ni nii sentir ne.